Yajidunahu maktuban indahum fi tawraati wal injil. Injil téereb chrétien yi la, Tawraat téereb yahudi la. Waaye boo si comme li nga wax, maanaam toujours Yàlla maanaam day insister ci yahudi yi, ñoom la gën a insister pour ni xamoon nañu yonente bi avant, parce que Yàlla wasu na ko ci Tawraat wasu boo xam te ni bi mu ñëwee rek ñoom automatiquement xam nañ ni kii la. Léegi nag yaarifunahu kama yaarifuuna abnaahum, comme ni ñu xamee woon seen doom yi noonu lañ ko xamee. Waaye nag léegi li tax Yàlla di insister ci yahudi yi toujours, maanaam di bëgg di yay yahudi yi, parce que yahudi ay ulama lañ. Aw ay Yàlla moo ulama bani Israël ulama lañ, ay borom xam la ñoom yahudi yi. Nasaraan yi ay daalloon lañ. Entre parenthèse, Souleymane Bachir Diagne dina wax naan loolu firi moomu maanaam firim arabe la, waaye du firim Alxuraan ak da cee réer, dafa daal yonente moo firi saxaaba yi Ibnu Abbas ñoom daallu ni mooy nasaraan yi. Léegi ki réer moom yay ko amul njariñ parce que moom daa réer ba pare. Kooku li am solo mooy jàngal ko mu xam. Waaye ki réerul nga xam ne moom arafa wan xarafa, dafa xam ba pare wane ginnaaw, kooku da nga koy il faut nga argumenter pour la yay ko. Xam nga li njariñ li soo ko yeyee imma mu delsi wala bu delsi wu tam ñi public bii déglu ñoom dañ xam ni maam kii da nga ko yey. Boo seetloo Firawna loolu loon maam loolu loon jabali si Seydina Musaa, inni axaafu an yubaddila diinakum aw an yuzhira fil ardi fasaad. Xam nga mi waxut ak moom fi ne peuple bi lay waxal, maanaam kii nii dafa bëgg sens seen diine ji ba pare indi fi ay yàq bi yàq li seen maam yi indi woon nangam nag jabalise ko.
Waaw.
Yàlla nag dafa jabalise yahudi yi foofu ci Alxuraan, wa indi leen ay preuve leer nañ leen yéen yonente bi pourtant yéen xamoon ngeen ko, yéen a ngi ko woon xaar mu ñëw, xamoon ngeen ne at sàngam lay ñëw. Kon yéen xamoon ngeen seeni borom xam ko mu ñëw ba pare ngeen ni wërta ñëw, parce que li tax mooy yonente bi ci arab yi la ñëw te yahudi ñoo jàppoon yonente bi ñëw seen giir la ñëwaat, ci yahudi la ñëwaat. Loolu moo xamoon.
Léegi
Maanaam Yàlla dafa diaboliser loolu daa garaaw de, xanaa Yàlla dafa informé.
Non, xam nga
maanaam
Xam nga
diaboliser du baat bu ñaaw, du baat bu ñaaw.
maanaam
mais lu
Li ma bëgg a wax mooy suxriya, Yàlla day reetaan.
dafa gën a insisté.
Am na foo xam daan allahu yastahzi'u bihim, mooy diaboliser rek. Yàlla da leen di reetaan, da leen di mokke. Xam nga est-ce que kii nekkul ci dëgg nga diaboliser pour nit ñi xam ne nekkul ci dëgg, kooku boobu diaboliser wàññiwul dara. Li diaboliser bi bon te ñaaw mooy bi nga xam te ne kii day nit ku baax nga ñëw diaboliser pour nit ñi bàyyi ko parce que wane nit ñi kii ku bon la, bokkul daal.
Sens lu am ci Yàlla loo ko sens bee lu am ci
Waaw.
D'accord, léegi beneen question bi mooy gisoo tamit ne li tax suñu borom gën a insisté ci yahud yi, ci gën leen a leeral Sidna Muhammad, dafa mel ne ñoom ñoo ëpp muasara ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, wala maanaam ñoom la gën a.
Waaw, xam nga yahud yi, yonente yi ñëw ci yahud yi ñëwut ci benn giir, yahud yi ñëwut ci benn giir. Banu Israël ñépp ay yonente lañu woon. Bal sax Yàlla dafa maam dafa defoon ñoom yonente yi ñoo nekkoon seeni xudaat ak seeni attekat. Loolu ñoom rek ñoo am loolu. Moo tax yonente bi ne kaanat banu Israël tasuusuhum anbiyaa'uhum, ñoo nekkoon seeni politiciens, nekkoon seeni attekat, nekkoon seen lépp. Donc yahud yi ñoo gën a bari nasaraan yi. Nasaraan yi bari wuñ, nasaraan yi bari wuñ.
Waaw.
Li tax bari wuñ mooy convaincre leen dafa yomb.
xam nga diabolisme boo gisee mu wax ko day mel ne ci baatu jaabul lañ ko jëlee ci seytaane. Loolu moo tax ma ne kon mu jar a leeral daal, wala jëlee wuñ ko foofu.
Man de xawma sax fu mu jógee, waaye li ma xam man damaa jàpp ni sabotage lay firi rek, sabotage.
Ah waaw,
Xawma de fu mu jógee,
Léegi non àggale
leer la.
waaye man damaa jàpp ni diabolisé sabotage lay firi rek. Bu fekkee loolu lay firi daal, li ma xam mooy Yàlla moom dana saboté ay nit, dana saboté nit ngir liñ nekk dafa jubut.
waaw.
Allahu yastahzi'u bihim wa yamudduhum fay.
Jamono mooy jaxase nit ñi, nit ak nit rek, jaxase nit, jaxase nit.
Waaw, saxirallahu minhum, saxirallahu minhum. Yàlla mi ngi
ci sensu nit.
Waaw, ok.
leen di reetaan, di leen mokkee.
Léegi question bi ma bëggoon a laaj, question.
Layal ka
Non, question, xaaral xaaral, non, pour tëj fii, pour tëj diggante yahudi ak nasaraan yi ak Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li ma bëggoon a question bi ma bëgg a tëjee rek mooy ginnaaw daawa gi, lan mooy taasir bi diggante daawa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci yahudi yi ak ci nasaraan yi? Maanaam ndax am na ci taasir ci ñoom, ndax am na ñoom, am na ci ñu, maanaam ndax am na ci ñu gëm dugg?
bari na. Abdullah ibn Salaam, Abdullah ibn Salaam, Abdullah ibn Salaam.
Waa kay, foofu la bëgg, waaw.
Boo gisee ñaa al israiliyaat ci lislaam, al riwaayatul israiliyaat, riwaayat yi nga xam te ni banu Israil ñoo ko nettali. Boo seetloo yonente bi ci wax ñu am ci ñetti mawqif moo ci am. Dañuy lépp lu jógee ci banu Israil ci ay axbaar, bu fekkee dafa dëppoo ak Alxuraan jël leen ko, dëggal leen ko, bu dëppoo ak moom weddi leen ko. Waaye bu fekkee Alxuraan saxalu ko, weddiwul ko, bu leen ko weddi, bu leen ko saxal, bàyyi leen ko noonu rek, bu leen ci wax, bu leen bàyyi. Comme par exemple ñoom biñ ne Seydina Moussa alayhi salaam dafa amoon ay ayib yu ne ci yaramam, moo tax mu bëggoon fu mu toll di muur yaramam, bañ sàcc yéreem yi fekk comme sangu jigéen ñu sàcc yéreem yi ci amee yéreem.
Waaw waaw
Laa takunu kalladina aadaw Moussa fa barra'ahu llahu mimma qaalu wa kaana inda Allahi wajihan.
Wajiha.
Dañ ko jéem a lor. Aziya mooy lor nit ci ay wax ak diabolisation daal, waaye dur mooy lor ko ci aw kii Ci yaram moo tax mu ne lan yadurrukum illa azan.
waaw.
Léegi nag maanaam li ma bëgg a wax foofu mooy maanaam lu doon laaj bi sax. Waaw kay, taasir bi am na bu baax a baax. Taasir bi am na bu baax a baax. Am na yahud yu bari yoo xam te ni dugg nañ ci lislaam, ñu bare bare bare. Te buñ duggee, yonent bi daal leen jox ay cër ba pare sax digal yéen leen di saxaaba yi yëpp jàng la jàng langue yahud bi. Am na saxaaba yoo yonent bi leen digaloon leen dem leen jàng langue yahud yi, ba pare ñu jaxasoo ñoom, mu may leen ay soxna sax far, ndax xam na seeni pexe ak seen xam-xam ak al axbaarul yahud ak rahbaaniye gi ñu gëmoon, nga xam ibtada'uha, nga xam ñoom ñoo ko fente, suñu borom fekk leen ci. Ba pare suñu borom da leen privilégié woon, def leen sha'bullahi al muxtaar, jox leen xam-xam, jox leen lépp lépp lépp. Te saa yi mooyee Yàlla ba Yàlla mer, buñ dëppee Yàlla ànd ak ñoom. Waaw, buñ demee ba mu buggamee ñu ko ñu waxal Yàlla kat sa Yàlla ji nekk moom nañu may tuuti rek nañ ko soppi, buñ ngeen bàyyi ñu fi yaat. Donc dañoo xaw a am sax fuñ niroo privilège ñu jox, xaw a niroo privilège ñu jox l'islam, ñu jox jullit, ndax jullit day Yàlla leen duma ci àddina, moom di ñu leen loolu du may àddina. Am na yahud yu bari yoo xam te ni dugg nañ ci lislaam, ñu bare bare bare. Te buñ duggee, yonent bi daal leen jox ay cër ba pare sax digal yéen leen di saxaaba yi yëpp jàng la jàng langue yahud bi. Am na saxaaba yoo yonent bi leen digaloon leen dem leen jàng langue yahud yi, ba pare ñu jaxasoo ñoom, mu may leen ay soxna sax far, ndax xam na seeni pexe ak seen xam-xam ak al axbaarul yahud ak rahbaaniye gi ñu gëmoon, nga xam ibtada'uha, nga xam ñoom ñoo ko fente, suñu borom fekk leen ci. Ba pare suñu borom da leen privilégié woon, def leen sha'bullahi al muxtaar, jox leen xam-xam, jox leen lépp lépp lépp. Te saa yi mooyee Yàlla ba Yàlla mer, buñ dëppee Yàlla ànd ak ñoom. Waaw, buñ demee ba mu buggamee ñu ko ñu waxal Yàlla kat sa Yàlla ji nekk moom nañu may tuuti rek nañ ko soppi, buñ ngeen bàyyi ñu fi yaat. Donc dañoo xaw a am sax fuñ niroo privilège ñu jox, xaw a niroo privilège ñu jox l'islam, ñu jox jullit, ndax jullit day Yàlla leen duma ci àddina, moom di ñu leen loolu du may àddina. Ëllëg rek leen may duma, waaye àddina du leen duma. Su ma nee ëllëg mooy maanaam du wàcce ay mbas ci ñoom ngir bakkaar yi ñu defal yu mel noonu. Te ñi nga xam te ni maanaam ñoo fi nekkoon avant, suñ musaa def dara, automatiquement bañ rayee nag wala lu ne wax faqtulu anfusakum, rayante leen, ñu rayante. Donc maam mbugal moo immédiat du am ci l'islam. Donc yahud yi, yonente privilégié woon na leen lu bare bare. Amoon na soxna yahud, ah amoon na soxna yahud, Safiya suma juumut, yahud la woon, yahud yi la bokkoon, Safiya bint Huyay. Donc yonente amoon na soxna yahud, privilégié woon na leen. Waaye ñi mu doon jëflanteel ci yahud yi te ñu nekkoon ci sax ci seen diine ba day des ci yoon, day bàyyi woon bi ma dañu fay toog. La preuve mooy bi mu fi bàyyi ko, yonente bi sax bàyyi na am mbubbam moo xam ne dafa garanté woon ci ab yahud, mbubbum koŋ moo xam ne ko garanté ab yahud. Bi mu wàccee liggéey rek dem fay bor ba, jël mbubb ma indi ko. Kon amoon na ñoom ay kii yu bëri bëri bëri, waaye kullama ahadu ahdan nabazahu fariqun minhum.
Léegi imam, nan kon ñun en tant que bu fekkee ne dañ ne ci dañuy topp jàngale bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak sunna, nan lañ war a dundee jamono jii nii ak yahud yi? Nan lañ war a doxalante ak ñoom ci suñu muamala, suñu wàllu diine ak suñu wàllu jëflante ak yu dem noonu, surtout nag ñenn ñi nga xam ne dañoo nekk ci réew yi nga xam ne Sénégal sax xëy na bëri ay yahud, mais tey jii ñi nga xam ne dañoo nekk ci réew yi?
Loolu Yàlla moo ko détaillé ci Alxuraan. Nee na Yàlla terewu leen ngeen jëflanteeg ñoom ñi nga xam te ni xeexuñ leen ci diine fi diin, an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim, rafetal leen jëm ci ñoom. Xeex ci diine baat la boo xam ne xayda la bu am solo, loolu sax mi ngi koy wax, xayda la bu am solo, parce que nit ki mën naa ñëw rek, xam nga Sénégal sax loolu dafay am, damay am problème ak Xaadim rek, du ma ko yóbbu ci en tant que man ak moom, waaye dama ko yóbbu en tant que dem ko def ko politique jabalisi ko, mbaa ma def ko affaire diine, waaye mbaa ma def ko affaire sama maam, kii daa bañ sama maam. Ñu bari bari ngànnaay boobu la ñu jël, wala kii diine jële bañ, wala kii naa. Loolu du débat xam-xam. Débat xam-xam mooy nit ki li nga séq ak moom, da ngeen taxaw yi ñaar ngeen lijjanti ko, nga bañ cee dugal lenn, bañ cee dugal ay maam, bañ cee dugal dara. Loolu li ma bëgg a foofu mooy maanaam yahuud yi ak nasaraan yi ñëpp ak sax ñi nga xam te ne ay majuus lañ, jëflante bi ak ñoom bu dee ci ahlul kitaab, loolu amul relation bu gën a jege takkante. Te looy takkante takkante ak ñoom, amoo droit ni leen julli leen par force, amoo droit ni leen bu ngeen gisee réel par ngeen di sangu par force, donte bu ñu ko defee moo gën.
Léegi yow foofu noonu ban daawa ngay def kon yow? Xam nga yonente bi dane ballixu anni walaw aaya. Léegi nga takk ab koo xam ne yahudiya la, nga bëgg a dialogue ak moom noonu, nekk ak moom noonu rek ba kañ? Ndax da nga ko war a xëcc sa diine.
Waaw, xam nga ñu bari ndeysaan dañuy juum foofu. Dañuy wax ni principe bi tax l'islam dangaa nga takk ahlu kitaab mooy bis mën naa ñëw mu tuub. Déedéet, principe boobu taxut. Principe boobu taxut.
Principe bi tax xekk ma la boo xam Yàlla moo ko xam d'abord lañu njëkk a wax. Bu ci amee nag tuub nga am ca fa neex ma mu nekk bénéfice nuurun ala nuur. Waaye xekk bi mooy ñoom dañoo gën a jege ndax gëm nañ Yàlla. Fil asl ci ñoom dañoo gëm Yàlla. La tajidanna ashadda annaasi adaawatan lillazina amanu alyahuda walladina ashraku.
Tajidanna aqrabahum
wa tajidanna aqrabahum allazina qaalu inna Nasaara zaalika bi anna minhum qassiisina wa ruhbaanan Yastakbiruun.
Nasaara. annahum laa yastakbiruun.
Melo yooyu ku mu nekk ci yow jëflante ñoom wàññi dara. Donc ñun dañoo digal ñu jëflante ñoom lekk seen wu lekk. Maanaam bi ñu waxee ni wa taamu alladina utul kitaaba xillun, Ibn Abbas da wax ni ay zabaihum la ñu rendi ñoom, lu ñu rendi mën nañ koo lekk. Moo tax ñun sax ab yahud buñ la maa rendi lii amoo droit di xool na mu ko rendee nu mu ko rendee, ndax fi as ñoom dañuy tudd Yàlla. Donc li ma bëgg a wax mooy jëflante ñoom moom ñi nga xam te ni gëm nañ Yàlla ñoom, maanaam dañu koo digal ñun ñu rafetal jëm ci ñoom. Waaye nag suñu demee ba ñoom ñaawal, am nañ droit ñun ñaawal. Yahud seen da ko ñoom Madina ñetti xeeti yahud: Banu Nadir, Banu Qaynuqa ak Banu Qurayza.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.